وموضع الفكرة والتفهم، ومسكن الإرشاد والتعليم، ومسكن التصويب والتفهيم.
Bu waxtu bi xatul woon, danañ ci wax lu baree bari. Kon xam yokki yoonu murit, dëgg dëgg yoonu murit mooy tàmbale ca yow ma alastu, jaar ci yonent yi, ñëw ci gaa yu baax yi. Xam ni mu jeexitaloo ci Sénégal ba egsi ci ñun mooy lii ma la mujj wax. Xam takk der mooy lan, xam gor bi, xam moom juddoo Mbàkke Kajoor, fa mu jaar ba egsi ci ñun, xam lu jiitu sëriñ bi woote fi Sénégal tolloon diggante ceddu, sëriñ ak tubaab. Waaw, lii nag bu nu ko gëmee te xam ko ba bokk ci bu baax te fonk ko, fàttalikul waxi sëñ Moussa ji: loo xamul saayir sa doo ca bokk, loo xamul baatin ba doo ko fonk. Bu lii matee ba ñu boole ko nag, ñu ne waaw, nu ñuy def nag ba partagé ko, nu ñuy def nag ba bokk kook suñu mbokk yi, ba ci suñu mbokki chrétiens yi sax, ñu xam dara ci doxinu maam Cheikh nam daan doxe, xam dara ci njàngalem sëñ bi. Barki démb ci Nations Unies ren, sama conférence bi ma def, maa ngi ko teg lépp ci oqa. Dama ne fii mbootaayu xeet yi daje muy Nations Unies wax fi ci mbiri sëñ Tuubaa de mën naa jaaxal ku ne, waaye ku fàttaliku ni Nations Unies ba ñu koy sos indi jàmm ci àddina moo tax ak indi développement day waxi gaa yu baax yi di nga xam ne am na place fi. Ma indi ku ñuy wax Confucius, nga xam ni Chine gi ngeen gis ak Thaïlande ba ci Japon, ci njàngalem Confucius ci la ñu tënku. Muy ay lu mel ni ay ikkam yoo xam ne kooku da ko daa sotti ñu di ko jëfe, nga xam ne moom it lu mel ni ab majmuwa la ñu boole ay mbiram muy jàll di jàll di jàll ba fii may wax ak yow. Boo demee Chine, Thaïlande, boo nee Confucius, ci mbiram lañ tënku. Expert yépp juboo nañ ci ni système éducatif yi ne Guinée, yi ne Thaïlande, yi ne Japon, xam-xamu Confucius, gis-gisi Confucius ba léegi mi ngi ciy jeexital. Ginnaaw première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, ñu ni waa àdduna fu mu jëm, jékki-jékki rek di xeexoo nii ba ay millions ngi nit daanu ci. Borom xam-xam yi pédagogie yi bari dañoo jóg. Maa ngi ciy tudd Maria Montessori, nga xam ne ab italienne la, maa ngi ciy tudd Claparède, maa ngi ciy tudd Jean Piaget. Ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo jóg ni waaw, nañ tëggaat doomu aadama, ndax lii kat jëmul kër. Jékki-jékki rek fenkoo di xeex ba ay millions faatu, nañ tëggaat njàngin bi, nañ tëggaat formation bi. Te ñooñu ñëpp ñu ci bëri ay contemporain Serigne Touba la. Maria Montessori 1870 la, nga xam ne kooku sëñ bi sax ko jëkk tuuti jamono rek, waaye fekkante nañ jamono. Ma ni nag soo seetloo uqa, ginnaaw bi mu leen kañee tagg leen ñetti kaanoo yi: kaanoo ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bin minnaati, kaanoo yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati, kaanu isa leylu arxa sitra za xalakin xaamoo siraan li ixyaai dujunnaati. Nga xam ni mi ngi wane seen melokaan, waaye mi ngi leen di tagg, mi ngi leen di kañ. Nekkoon nañ ñoo xam ne ay jaamu yàlla, boo ko doon tënk da nga naan ay jaamu yàlla yu sérieux lañu. Yàlla nag neexale leen ay may. Nekkoon nañ ñoo xam ni sàggane wird rek ak lekk bu suur ci lu dagan dañoo jàpp ni mooy jëme nit ki ci musiba. Nekkoon nañ ñoo xam ni bu guddi gi tàbbee rek ak lëndamaay ga, ñoom ñu jóg di dundal mbir yàlla. Kon mi ngi leen di décrire, waaye mi ngi leen di kañ. Waaye boo seetloo uqa bi mu leen kañee naw leen ba noppi nag, dafa indi seeni doxalin, muy seen doctrine, jungi naa ko sànq, indi fi ñuy jaar ba am ngërëmal yàlla. Waaw, ñoom bu ñu melee ni ñu mel ba am ngërëmal yàlla, am na lu ci yoonu société bi, am na lu ci yoonu askan wi. Foofu la la sëñ bi tontoo ni la seen xare bi ñu doon xare, ni xare yépp la mel. Ku dem ci xare ba daan ko, da nga am li ñuy wax butin, da nga am loo jële ca xare ba. Nee nag ñoom la ñu jële ca xare ba nag mooy ay may ak ay jukko yu kawe. Ne may yi bokk na ci di gis feebari xol ba mën koo faj. Ne jukko yi kawe yi nag mooy duñu dugg lu seen yoon newul, duñu wax lu ñu xamul, Foo leen fekk ñi ngi muñ tolof tolofi doomu aadama yi ak tolof tolof tooñi doomu aadama yi ak tolof tolofi jamono. Te it nag foo leen fekk ñi ngi digal àddina lu baax, ñi ngi tett nit ñi, ñi ngi leen di tàggat. Fii nag la ñuy jariñu société bi, ni Confucius di jariñe société yële. Kon ci ñun rekk la des. Bu nu déggee bu baax ngirum Junaydu na mu tëdde, dégg mbiru gaa yu baax yi, xam ni Cheikhul Khadim kenn mënu ko ca ñoom. Bu ma bañul woon ku ma mere sax dama naan mosuñoo gis ku ca àgg fa mu ca àgg. Yuri nag am njàngaleem, njàngale mi di law nag beeg si ci ñun. Kon ñun bu ñu xamee lii rek danañ xam ne yoonu murid wi lu mat a partagé la, ñu yéene ko ñëpp. Partagé boobu nag day laaj ñu wut ay jumtukaay ak i doxalin. Jumtukaay yi bokk na ci conférence yi ñuy def bitim réew, jumtukaay yi bokk na ci ay bind, ay téere. Sëriñ Sàmbay liggéey na ci lu am solo. Doxalin yi bokk na ci ni Cheikh Mourtada def. Ci loolu lay daanee la. Cheikh Mourtada moom dafa mel ni rek daa jekki-jekki rek Yàlla suñu borom xiiru ko ci mu solu dàllam di topp nag taalibe way juróom yu tedd yi. Ñu bari xamuñu ni ci Afrique la ko tàmbalee, Côte d'Ivoire, Mauritanie, fu ne di dem ba fekk leen Europe. Waaye bi mu ñëwee kàddoom benn la rek: fexe leen ba fii ngeen ne, moytu leen yàgg fi lool, jóge fi, nit ñëw seen ginnaaw du xam sax ne ay jullit jaaroon nañ fi. Sëñ Murtala Amar la ko wax. Na ngeen fexe ba bàyyi fi ay jeexital, ba bu ngeen fi jóge woon sax ku fi jaar ginnaaw gi xam ne lislaam jaar na fi. Na ngeen wut ay barab yu ngeen di dundale seen diine, na ngeen wut ay barab yu ngeen di yare seen doom, na ngeen wut ay barab yu ngeen di jànge alxuraan. Lii moo indi kër Sëñ Tuubaa yi ngeen dégg mu sax ci, sax ci mën nga ni diggante 1989 ba 2004 yi mu wàcce liggéey, mësta at ni ku mësta noppalu. Ndax 1989 mooy tolloog at mi mu jëkk a tàmbalee di jëm nag ci Europe occidentale ak Amérique. Bi muy jëkk a digle kër Sëñ Tuubaa yi, ñiy jëfandikoo xel kese am na ci ñu doon wax ni sëñ bi da daa baax rek, waaye loolu di ci réewi tubaab yii du yomb. Am na it ñu doon woote ak daanukat di wax ni ah ñun de lu nu am Tuubaa lañ ko yóbbu, fii duñ fi def dara. Ñuy dem di dem ba la wolof ni jaam xamul demam sàkkaa dikkam dal leen. Kani woon damay daw rek dem été ji wut fu ma bokk jonkan fa, lu ma for daw yóbbu Sénégal, faf ngiroo fa, jaboot fa. Léegi nii bu ngeen demee ci bitim réew ci moodu moodu yi, kenn nattab leetul ni sëñ Murtala la mu doon digle Yàlla ak ko wonoon, ndax dañoo dem ba gis ni mënta ñàkk ñu am ay barab yu ñeere gone yi. Loolu kon tubaarkàlla ñëpp gis nañ ko, ma ngay dox bu baax. Man nag am naa tawféex yi mu koy jëkk a digle ci Paris, maa ngi fa. Am naa tawféex yi dégg naa ña doon wax ni sëñ bi daa baax rek. Am naa tawféex yi dégg naa ña defe ne woon jaru ko, ndax lu ñu am Tuubaa lañ ko yóbbu. Lépp fekkaat na fa ba gis naa ni lu ko Yàlla wonoon la. Tubaarkàlla léegi foo dem mbooloo yi ñu ngi taxaw, bari na réew yoo xam ne nosu nañu, bari na réew yoo xam ne ñu ngi ci yoonu nosu. Moo tax nag li may tëje suma waxtaan mooy dundal liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtada, yaatal ko, dafa dem ba nekkandoo ci xel yépp jëwriñ yi. Yàlla dogal nag bi Covid bi ñëwee, muy mbas mi, mu mel ni liñ naan nit daal bala ngaa xam xamadi xaw laa rey. Dafa mel ni ci biir mbas mi nag ci la jëwriñ yi gise nag ni ndekete nag booloo nag jot na. Ndax jamono yi borom réew mi ne ku faatooti ci bitim réew ci mbas mi du ñu indi sa néew ndax ragal mu wàlle, dafa am ay jëwriñ ñu daal di gaawantu rek taxawal ak kuréel di liggéey rek nag ci WhatsApp ak Zoom. Ñu dugal ma ca ni ma léegi dañoo bëgg nga jiiteel ñu ko, li ñuy wax coordonné. Ana lu doon sabab sax mooy fexe ba def ay gëstu ba wane ni loolu mën naa ñàkk, mën nañoo bàyyi néew yi ñu dellu Sénégal ci kaw bu ñu jaaree fi ñu war a jaar ni ko OMS digle. Ñu ne nag bu ñu ci defee ay gëstu ba bind ci as téere, nun bu nu xuloo kenn, bu nu dàggasante kenn, bu nu defi conférence de presse, nañu dem rek jébbal ko sëñ Mamor ni ko mu joxal ñu ko sëñ Muntaxa, mu jox ko borom réew. Liggéey boobu maa ko jiite ba mu sotti, document bu am solo, lépp di science ba ci diine ji. Dinaa leen ci nettali sax Luy wane ni diine lislaam diine ju mat la. Bi ñu tàmbalee liggéey dafa fekk boobu ñu bare ngi faatu, ñu di leen denc. Waaye ci Europe xam nga ni mën ngaa dencandi néew, dana faatu ñu dencandi ko, ndax ñoom ci kees li ñuy def. Bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu jële ko fañ ko dencoon yóbbu ko feneen. Léegi nag murit yi faatu woon ci waxtu woowu ak sénégalais yu bari, ñu ne nag nañ jëkk a tàmbalee ci càmbar, bu ñu demoon ba am ndam, ndax diina maye na ñuy jëlaat seen néew di ko yóbbu Sénégal. Ñu nañ ci gëstu, am ku yëkkati loxoom ku ñuy wax sëñ Mbay Sow, daal ni waaw waaw, loolu kay sëñ Soy bu wax na ko ci téereem, daal di indi fa ko sëñ Soy bu wax, nga xam ne mi ngi tàmbalee wa jawwazo, dama ko mokkalatul, dagana lees na jële néew barab yóbbu ko barab ngir daal di tàmbali di lim nag, bañ ay rab lekk ko, jégal ko ay bokkam, ba ki sax siyaare ak yeneen yu mel noonu. Kon lislaam dagal na lool. Ñu daal di loolu lañ jëkk def ci étude bi, ñu kon diina sax may nañu bu nu amee ndam ñu jotoon suul sax dañuy def rek nag li yoon wax. Xam ngeen ni boo bëggee jëlee néew barab yóbbu ko barab, da ngay dem ci procureur def li ñuy wax demande d'exhumation. Procédure bu leer la bu am la. Waaye gis nga kon diina nangu na ko, téere sëñ Soy bu firndeel na ko. Ñu ne ca loolu nag ba mu noppi ñu joxe rapport bi nag, Yàlla dogal ñu teg ci ay fan rek, borom réew mi wax ni bàyyi na tere ga, mën nañoo indi néew yi ndax dañ ko indil ay lay yu dëgër. Ñépp nag ne ndax day suñu layee ñun daal sëñ Muntaxa lañ ko joxoon, sëñ Mamoor lañ ko joxoon, mu jox ko sëñ Muntaxa. Kuréel googee nag la am ñu ni bu ñu ko tas nañ ko téyeendi jéem a liggéey nag ci taxawal kuréel gu rëy guy lëkkale murid yi nekk ci bitim réew ngir ñu dolli seen doole bu gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Maa ngi am mbégte te foofu lay daaneele ana sëñ Xaadim, maa ngi am mbégte di leen xamal ni kuréel googu incha allah jëwriñ ñi danañu daje buñ màggalee ba ca le 15 septembre, 15 16 17 incha allah jëwriñu diaspora bi danañ daje. Am na li ñuy wax projet de charte, maanaam charte yi bind nañ ko ci arabe, ci français, ci anglais. Charte yooyu nag la ñuy teg 4 fan ñuy naanandoo café di añandoo, càmbar charte yi ba ñëpp juboo ci. Bu ko defee nag ñu doog a taxawal kuréel googu. Bu dee ci français sax danañu proposer mbooloo mi ñu tuddee ko Hamdan, muy Haute Alliance des Mourides de la diaspora et de leur Ansar. Boo jëlee bopp yi day nekk Hamdan. Loolu incha allah bëgg nañ koo def, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, ngeen ñaanal ñu am ci ndam. Su ko defee ginnaaw ren ñu am na kuréel gu lëkkalee réew yëpp, nga xam ne Amérique ak Europe ak Afrique ñëpp seeni jëwriñ danañ ñëw ngir ñu dolli doole ji ba gën a mën a partager gànjar gii nga xam ne moom la sëñ Touba doon, ñu partager ko bitim réew yëpp. Waaw, léegi nag ci biir charte bi sëñ Xaadim bi nga bëgg sax moo wax tuuti ci kër sëñ Touba yi. Ci biir charte bi dañu caa def ay tomb yoo xam ne dañoo bëgg murid yi góorgóorlu ci loo xam ne sëñ Maam Moor da ko doon wax lu bare bari na ni àddina dafa tëree di kër sëñ Touba yi ngeen di wut ci bitim réew, na ngeen leen saytu ba def leen ci turu Cheikhul Khadim wala ci turu fondation, ndax ëllëg nit mën naa ñëw sant Mbàkke wala sax muy leneen, xëy ni moom moom kër gi. Kon na ngeen moytu loolu. Loolu sëñ Mor da ko daan digle. Ñu bëgg nag kuréel gi ñu waaj a taxawal fexe ba liggéey ci ni fépp fu sëñ Tuubaa am kër rek ñu bàyyiloo xel ña koy yor, ñu sellal kayit yi, defe ko noo xam ne kenn du ko moom lu dul ku tedd ki, ba noppi nag tàmbali nag di leen dajale ñu jëm ci li ñuy wax portefeuille. Maanaam bu fekkee France sëñ Tuubaa am na fa nangami kër, ñu fexe ba kër yooyu ñu boole leen ci benn tur. Ndax loolu yéen ñëpp xam ngeen ni fi àdduna ji ñu nekk titre foncier alal la. Defe naa ñu toll ci di liggéey xam nañu boo amee kayitu kër soo demee banque sax mën caa génne dara, ndax looy mën a teg ci taabal ji la boo dee négocier ñoo xam ne yow mii ku jekk nga. Kon bokk na ci li kuréel gi war a liggéey, ñu saytu kër sëñ Tuubaa yi ci àdduna yépp ba teg leen ci yoon, ba ñu tegee noo xam ni Kenn du xëy bis rek ne moo ko moom, lépp Sëñ Tuubaa rek moo koy moom. Loolu mooy wàllu këyit. Bu dee nag la ñuy def ci biir, moom it ñu bëgg jëwriñ yi di diisoo ci seen biir ba njàngale yin ma ak lañ fay jàngale ñu dëppale kook njàngalem Sëñ Tuubaa ba du am benn déviation, benn déviance du ci am. Bu dee wàllu yorin wi it mu doon barab yoo xam ni day doon barab yu ñuy dundale diine, dafa wàccee ay kaamil, dafa def majalis, dafa def conférence, dafa def yeneen. Ci gàttal daal, Cheikh Mamadou Mourtada am na ndam ndax la mu joxoñoon, te moom kat Yàlla dimbali na ko ba bi muy dégle kër Sëñ Tuubaa yi ci hôtel lañ koy dalal. Kër ga ca Amérique def na ca $55,000 yoo xam moo ko jëlee Sénégal jox leen. Yàlla guddal naw fanam ba bi mu daataa wàcc liggéey dalal nañ ko ci kër Sëñ Tuubaa yu bari nga xam ne kenn dalalatu ko hôtel. Te bari na nit ku baax kuy digle ñaare day dem ba wàcc lu yàgg ñu doog a gis lu mu digle woon, waaye lii moom suñu borom guddal na fanam sax ba mu fekk ci lu bare bare bari. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, dolli ko ay leer. Sëñ Maam Mor Mbàkke mii nga xam ne mooy wéyalaa koon bi, Yàlla ko sama borom ba kàttanal, sàmm ko, defal ko moom it ndam.
Ci biir loolu xam naa mën ngaa ñëw ci njariñ yi nga xam ne xëy na am na ko tey sax nga xam ne am na ñu yow ci loo seede ñu fa jàngee ci kër yooyu.
Waaw, ren jii rek ci Genève rek moom diggante bi mu fa gëjee lu jiitu mbas mi ak bi mu ñëwee ren rek moom ci boppam sëñ bi daf ne lii kañ ngeen ko fi liggéey, ndax ay tuut tànk di jigéen ak góor yu ne ca barab ba ñenn ñu juddoo fa ñoo taxaw fi kanamam tari alxuraan. Macha allah, xale yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax, muy Amérique muy Europe, bari na ñoo xam ni seen alxuraan mi ngi sori lool, seen xam-xamu diine it mi ngi leer. Boo ci boolee loolu ñuy xalaat Paris it moom it mu Yàlla defee mu taxaw rek dana gën a dëgër. Li may daanee la daal mooy Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla sàmm, suturaal ko, wormaal ko, te boole kook nag ay jàmbaar yu ko jàppale ci liggéey bi, ndax yan bi diis na lool. Ku xool ci jamono jii Sénégal toll rek di nga xam ne yan bi diis na. Foofu laa ci yem ndax neexut a wax fii réew mi toll moom wax ci yombut, waaye man li may wax rek Yàlla na ko Yàlla wormaal, suturaal ko, sàmm ko, te defal ko ndam ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xam ne seen mbokkum taaliba mu ñàkk solo moo leen doon laabire rek ay gëstu yu mu def, taqale leen rek ngir bëgg a barkeelu ci ñetti fanu safar yi. Di la sant yow mi sa xel dem ci sama tur, di yeesalaat sama nuyoo ci sëñ Moustapha Diatara, jox asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mourtala Mboup lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne amoon nañ ci yaakaar ci yow, ci yaakaar ji yaakaar naa tasul. Li ñu séenu woon yépp am nañ ci ba am ci lu kawe njort, surtout laytaay gi nga xam ne indi nga ko ca loolu bariwul sax lu ñu koy dégg ci waxtaan, ndax xëy na ñu mel ne Sëñ Sàmbay daanañ ko faral di indi wala waxtaan yi dëppook jamono jooju, waaye li nga doon wax comme yónneen la boo xamante ne niñ ko waxee dafa jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci Serigne Touba ba yegg si fi ñu toll. Doon na laaj yoon ñu laytaaye nga laytaaye la ko li ñu ko laytaaye bañ xam li ñu yor lan la, ndono li ñu yor lan la, fan la ñu war a jëm ak moom. Ci loolu sax xam naa ne fi nga daanele rek lay profité wax lu mel ne yan bi nga xam ne wax nga ko jëmale ko ci Serigne Mountakha, muy koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi am ñeewantu, yaa ngi koy ñeewantu. Xaw ma ne koo xam ne sab xol lu bari ne, ndax dama yaakaar ne ku ko doon natt rek ci mu doonoon sa waajur, waajur wi sax xëy na dana xaw a dana jafe sax nga gis ko am waajur wu toll ne bu toll fi mu toll moom. Kon sa maam ngay wax, kon ko amoon ku mel ne moom sa maam ci sa kër, yaakaar naa di nga ko waggar bu baax a baax a baax. Dama koy faral di wax Sëriñ Muntaxa koo xamante ne bu dee ay at la moo la ko ëppale, bu dee xam-xam la moo la ko ëppale, bu dee ak taalibe, bu dee xam àddina, ku wax ak moom da nga xam ne kii ku xam àddina la, ndax da koo dox ci jamono ya xam àddina jotee. Ba bi muy toog xalifa gi rek ci jamono yooyu yàggul dara dem na fi Turki. Kon ku xam àddina la. Léegi bu nit ñi bëggee dëkkal ko ci ku ñàkk xam li xew, xëy na moom ci boppam dafa am yenn yu am ci àddina yoo xam ne Ñàkk koo xam day dimbali nit ki, ñàkk caa soobu, ñàkk koo lijjanti. Maa ngi dégg bu yàggul am ku ne daa dem ci sëñ bi, daan ne ko sëñ bi de dañoo bëggoon taxawal kuréel goo xam ne dañuy def lu xew rek ñu wax ci turu xalifa bi. Mu daan ne ko loolu de lu rafet la, lu am solo la, waaye nañ ko fexee bañ a tal. Waaw, bañ ko fexee bañ a tal. Mu loola mooy bisu xasaayid yi muy woote, bisu alxuraan yi, màggal yi. Ku nekk ci yooyu damaa yaakaar ne doo ko tal. Ku nekk ci li sëriñ bi santaane damaa yaakaar ne doo tal leneen ci àddina. Di nga tal nga tax sa jullit bari na looy seet ci mbir yu bari. Yaakaar naa ne boo xooloon ci sa bopp li la war sa digganteeg sa borom, li la war si sa digganteeg liggéey, yaakaar naa doo tal dara. Te damay faral di wax ne it sifaatu saadixil muridi, jàpp naa ne murid bu ne war na koo mokkal. Bokk na ci man am na wax yoo xam ne ku ma dégg nga wax ko jëmale ko ci sëñ Muntaxa, dama jàpp ne jàngoo dénkaane sëriñ boobu. Ndax li mu wax ci ni ngay fonkee sëb sëriñ ba mel ne néew ci kanamam, yaakaar naa ku xam loola doo dëkkal ci noppi nit ñi ne sëñ bi wax na, sëñ bi wax na, sëñ bi wax. Loolu rek doy na faayam. Xam naa ne loolu li nga daanele moo tax ñu indi ko ci, waaye di rafetluwaat waxtaan wi bu baax a baax. Ca ay jamono ba may gën a dugg ci bitim réew, nekkoon ci yëngute ya bu baax, di ci fekk lu bari lu mel ne li ngeen def tey di taxawal mooy ndawi diaspora murid bi nga xamante ne xëy na ci ñu fàttali ne bi ngeen koy taxawal jaar ngeen ko fi ñu ko war a jaarale. Muy dem laaj ci ndigal sëriñ Mamor mi nga xamante ne tey jii bu fekkoon dañ naan am na ku yor mbirum diaspora murid, dañ naan ci loxoom la nekk. Waxtaan ceeg moom ba mu rafetlu ko, ñu mu yabal leen ci sëriñ Muntaxa, ñu ànd ak sëriñ Murtala.
ماهن مع الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Kon loola ci ndigal la. Ba ni nga ko waxee ba jëm ci assemblée générale bi nga xamante ne moom mooy constituer mbir moom, yàlla na ci egg ak jàmm incha allah rabbi. Di fàttali ne it sëñ Mourtala mi am na téere bu mu bind ci wàllum immigration ci murid yi ci àddina bi. Képp koo xamante ne it bëgg na xam lu mel noonu it mën naa xóotal ab gëstoom gën a xam murid yi fañ tàmbalee nekk ci biti ba jamono yi ñu toll. Ci ni ma ko waxee sànq bi may xëy na xaw a nab na bi ak nit bu nekkee ci benn mbir di ko dund war na di seetlu loola na muy doxee. Bokk na ci li ma doon seetlu lu mel ne misaal mi sëriñ Muntaxa joxe bu yàggul bi muy wax naan Touba ak roy xëy na misaal bi mu ci jël comme Vatican ci wàllum yoonal. Loolu déggin la laaj. Waaye man it doon naa xalaat ci ne lu mel ne bitim réew daa mel ne looloo dox ba yegg si tey. Mbirum bitim réew dafa war a tënku ci ay këyit, tënku ci xilaafa gi, nga xam ne programme la. Parce que fu mu toll nii noonu ma ko waxee ci Vatican laa ma koy gën a xam fuuf, amul benn église boo xamante ne bokk na ci christianisme buy doxee nu ko neexee. Xaw ma nag mu bokk ci beneen sapel bu bokkut ak bi nga xam ne pape bi moo ko dirigé. Amoo droit dem fenn di fa doxal lu la neex. Donc damay jàpp ne kër Serigne Touba yi ak murid yi ak daayira yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, Japon, Chine, Australie, Amérique, France, fépp ci àddina bi, murid yi dañoo war a tënku ci mbir moo xamante ne day am bureau international bu permanent boo xamante ne ñu dégg langue yépp ci gox yooyee dañ say nekk. Nga xamante ne tey ji waa Amérique dañuy am interlocuteur direct bu nekk Touba boo xamante ne la ñuy war a wax mu yegsi ci xalifa gi, buñ ko waxee, bu laajee ku xamante ne sax ab américain la boo xam ne murid la, déggul sax wolof, mu am lu mu bëgg a laaj wala lu mu bëgg a wax jëmale ko ci yoonu murid, bu jokkoo ci bureau permanent boobu, jokk fa koo xamante ne anglais lay wax, wax ko lam xalaat, kooko tontu ko ca. Bu fekkee ne lam koy war a wax lu war a yem ci seen diggante la ñoom ñaar, loolu laaj ak tontu la, mu leeral ko. Su fekkee da ko war a yéegal mu yegg ci sëñ Mamor, mu yeggale ko fa. Su fekkee ne daf ko war a yóbbu ba mu egg ci xilaafa ga, mu yegg fa.
Donc loolu lu am solo la ci dañ ñu ngi koy yaakaar ci lii nga xamante ne tàmbali ngeen ko. Yàlla nañu ci sëriñ bi defal tawfeex bañ yegg ci ak jàmm ba lépp mottali ko. Xam naa ne ni ma ko waxee sànq rek, man moom xëy na dama góorgóorlu rek, waaye micro yi moom du sama wàll. Yaakaar naa gën a féete ci caméra yeeg ak réalisation bi ñoo ci lañ gën a xaw a kii, waaye nag dolli santaat waxtaan wi li ci mat a leer yëpp leeralal nga ko ba mu leer naññi. Kon yàlla nañ ko jariñoo. Di wax rek yàlla nañu yàlla yóbbu ci bisu 18 safar baak jàmm. Yàlla bàyyi fi ñëpp, bàyyi fi Sëriñ Muntaxa mu gën fi yàgg te gën a wér. Di fa wàcce foofu kàddu yi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jaajëfal bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.